Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg publicité ak bépp xeetu publicité bu mu doon, GCB mi ngi leen di xaar. Képp koo xam ne da nga bëgg a liggéey ak GCB, lépp lu jëm ci publicité, annonce, ñi ngi leen di xaar. Da nga bëgg a contacter waa GCB, contacter leen gaaw ci ngeen bokk @gmail.com.
Mën nga leen a jot ci 76 333 10 70.
Nga contacter waa GCB. Mbokk yi, yow mi nga xam ne da nga bëgg sonorisation ak programme boo mën di am, GCB dugg si na de. Dinañ la couvriral sa programme, enregistré la ko, defal la programme bu amul fenn. Ak GCB, da nga bëgg publicité wala da nga bëgg sonorisation bu leer naññ bu amul fenn, enregistré la sa programme, contacter leen ci ngeen bokk @gmail.com ak waa GCB.
Mën nga leen a jot ci 76 333 10 70.
Nga fekk fa ay ndaw yu xarañ. Mbokk yi, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, affaire bi GCB la de.